Man axaza anni alwird almaaluuma alladi huwa laazimun littariqati. Kon borom Jawaahir mu ne képp koo xam ne dafa jël wirdu bu ñu xam ci tariqa tijaan bi, képp ko jël wirdu tariqa tijaaniya, aw amman azintuhu, wala mu jëlee ko koo xam ne da cee am ndigal, mu jëlee ko benn kamfoore, jëlee ko ñoo xam ne dañoo nekk ci yoon bi tarbiya ña sëriñ sa bañ jox leen ndigal ne mën nañoo may wird bi, mu ne boo ko jëlee lii ngay am. Bi ci njëkk, yadxulul jannata, da ngay dugg àjjana. Waaw, ku jël wird bi, premier daraja bu rëy booy am mooy lan? Borom Jawaahir mu ne da ngay dugg àjjana. Yamul foofu de, wa waalidaahu, sa ñaari waajur dañuy dugg àjjana. Wa azwaajuhu, say soxna day dugg àjjana, say soxna day dugg àjjana. Waaw, wa zurriyatuhu al munfasilatu anhu, say sët yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo ci yow, yaa leen jur, ñu yor sab sant, lu ñu bari bari bari, ñoom ñëpp dañuy dugg àjjana. Waaw, lal xafadatu, waaw, sëti jigéen nag bokku ci. Bu dee sëti jigéen da nga leen may ñeneen ñu am beneen sant. Ah, mu ne ñooñu moom.